Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp chaîne YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu nuyu leen bu baax, di leen ziar. Ñu dellusiwaat ak yéen ci li ñu daan ànd ak yéen ci ay njariñ, di leen jéggulu guddee gi nga xam ne guddee na ko. Dafa fekk rek suñu loxo moo xawoon a xat, te comme démb guddee woon nañ ba dugaluñ vidéo, teyit ñu bañoon loolu dal ñu. Moo tax xëy na ci sama montre 1 heure du matin teg na, waaye nag faw rek ñu jaayante ko, ndax li boroom xam-xam yi di wax ne an jasal urru ma waada, muy gor ca wax ja. Kon faw rek, donte dañuy xañ suñu bopp bànneex nelaw ngir mën a jaayante ak yéen li ñu waxoon rek, dañu koy def rek te Yàlla tax. Di leen ñaanal njëggalul suñu boroom, di ñaanit yéen ngeen ñaanal ñu njëggalu suñu boroom, Yàlla jéggal ñu, jéggal leen ci barke Alquranul Karim, ndax rafet nañ ci njort. Tey nag li nga xam ne dañu fiy ñëw muy lu jëm ci Yaasin wal Quraanil Hakim ak wa rafaanaahu makaanan aliya ak wa alxaytu alayka mahabbatan minni ak wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Da ngay gis ne ci wa hamma biha gi binduma ko, waaye dafa fekk rek ne man ni ma yaatale miim gi rek moom moo des, waaye fii wa hamma biha gi yow danga koy bindaale. Nga gis ci nag ay pot yoo xam ne ay pot la lu ñu defar, mu nekk lu am solo loo xam ne xëy na musoon nga koo gis, mën naa am benn yoon, waaye daawuñ ko publicité lu bari, ndax comme lu ñu ci defar rek waxtu wu nekk am ñu ko jël. Waaye nag tey Yàlla dafa dogal lii bi timis di jot daanaka lañu ci noppi, kon nag daanaka joxeeguñ ko, moo tax ñu boole ko ci vidéo bi, muy lu jëm ci wàllu ngóora ak nit ñi nga xam ne dañu amee seen sàkkara day dem ba siddit bi dootul dëgër na mu waroon a dëgëre, ñu baal ma ci baat bi, waaye dañuy gaaw a yëg seen bopp, maam dañuy gaaw a daanu, dootuñ mën a yàgg ak seen soxna. Ñi am soxna naka ma tax di wax. Loolu mu nekk jafe-jafe boo xam ne day yëngal ay kër yu baree bari, dootuñ mën a yàgg ci seen soxna, wala seen sàkkara dëgëratut, siddit bi maanaam ni mu war a taxawee ne jonn dëgër noonu defatu ko. Lii nag ci li ñu jot a gëstu ci mag ñi nga xam ne xam nañ dara ci plante, wala ñenn sax ñoo xam ne du ñuy mag dëgg-dëgg, waaye daal gëstu nañ bu baax a baax ci wàllu plante. Lii nag bokk na li ñu gëstoo ci ñoom, góor mën koo jëfandikoo, te it ñu bàyyiloo ko xel ne du xas du reen yoo xam ne, ndax loolu dafa bokk ci loo xam ne bu dee xas wala reen, nit ki su koy naan mën na am mu indil ko léeg-léeg benn jafe-jafe, parce que xas ak reen yooyu du mokk. Comme du mokk nag, nit ki bu koy kii mën na ko sonal ci wàllu butit yeeg yu demee noonu. Lii nag xëy na sunguf la boo xam ne lu naturel la, comme ni ngay jële benn affaire lekk ko, ni ngay jëlee benn affaire lekk ko, noonu rek la demee. Yooyu yi ñuy lekk yi ci ëpp lañ jël composé ko def ko sunguf ngir nit ki di ko mën a jël. Naka la koy jëlee nag dinaa ci ñëw su ma noppee ci vidéo bi, waaye ngóoru gu am doole loo xam ne wóolu naa ko lool wax dëgg Yàlla, parce que ñi ñu ko mos a jox ñëpp rek am na ci ñu dellusiwaat wax ñu ne maanaam baax na lool. Bëgg nga jël ko nag, yow mi doogay seetaan vidéo bi, du tax man la danga koy jël tey li nga bëgg yëpp nga am ko tey. Loolu moom duma ko def daal, ñu bàyyi ko xel. Kon ñu ñëw ci secret bi ñu indi tey, te mooy Yaasin wal Quraanil Hakim. Yaasin saar la woo xam ne mag ñi fonk nañ ko, am na sax ñenn ñu koy woowee maanaam xolub Alquranul Karim, ñu bari ak nañ koy woowee, waaye ala kulli xaalin moom bokk na ci yoon wi nga xam ne moom la mag ñi gënoon a fonk ci ñi ma xam, ngir taal nit wala ngir utal nit ak ubbiku wala ngir utal nit bayre.
wala ngir fexe ba nit siiw siiw bu jéggi dayoo, yoon wiñ ci daan boole bokk na ci maanaam Yaasin. Lu baree bari dañ ko daan jëfandikoo mag ñi. Moo tax nag tey ñu indi ci secret yi ñu xam ci Yaasin, li muy bari bari ñu tànn ci benn tey ngir mën ko bokk ak yow, ngir rek bëgg suñu xam-xam di dolliku. Te it Yàlla daf ñoo waxoon ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun, maanaam doo leen am li ngeen gën a bëgg lu dul ne da ngeen di doo leen am li ngeen bëgg lu dul ne da ngeen di joxe li ngeen gën a bëgg. Te man nag sama àdduna li ma ci gën a bëgg xam-xam ci la bokk. Moo tax waxtu nekk li ñu ci am ñu koy séddoo ngir maanaam Yàlla dinañ ci mën a dolli. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ma dolli ko ragal Yàlla, te it man maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Di ñaan ngeen ñaanal ma njëggalu Yàlla suñu borom, te it man maa ngi leen koy ñaanal. Secret bi day dox ci ubbeeku, day dox ci bayre. Moo xam góor moo ko sangoo bëgg ay jigéen topp ko, moo xam jigéen moo ko sangoo fekk dafa nekk ci modd wala lenn bëgg nit ñi di ko tudd waxtu wu nekk. Waaye nag balaa nga koy sangoo, maa ngi lay dénk nanga ko boole kaaraange bu baax a baax, ndax dafa am doole bu baax a baax sax. Te it virgule duñu ko ci damm, lépp dinañ la ko jox. Kon bismillah, nii lañu koy defee. Da ngay bind fii, dama def rek man kun bi muraadina. Kun mooy yow Yàlla, Yàlla na nga nekk. Bi muraadina mooy ci suñu nammeel, ci lu ñu bëgg. Yow nag yaa xam ni ngay tàmbalee sa saafara. Daal di def bismillahi rahmaani rahim, daal di nag tàmbalee Yaasin wal quraanil hakim, innaka la minal mursalin ala sirati mustaqim, tanzilul aziz rahim, li tunzira xawman ma unzira abaahum. Noonu nga koy topp ba jot benn mubin. Xam nga bu ma naree bind lépp day metti. Noonu ngay def ba jot benn mubin. Soo jotee benn mubin, nga ubbi ko, nga daal di jiital wa rafaanaahu makaanan aliya wa alxaytu alayka mahabbata minni wala xadd hamat bihi wa hamma biha. Noonu ngay def ñetti laay yooyu ngay dugal ci miim goo jot, fekk Yaasin juróom-ñaari mubbiin yi ci nekk. Mubbiin goo jot rek nga ubbi miim ga, dugal ci baat yi ma wax. Soo noppee nag, nga daldi wut lu am solo loo xam ne daanaka fu góor ak jigéen daganee ci lislaam rek lu ci ëpp dañ koy jëfandikoo, muy guro. Te guro am histoire bu mag. Léegi nag li nga ciy wut ci moom guro googu mooy xob yi. Man amee naa ko, bokk na ci, bëri na ay secret yees ko di liggéeyee, muy xob yi. Man yaakaar naa ne amee naa ko fii ci bagage yi. Moom nga koy booleel, moo nekk nii. Man amee naa ci benn xob. Xëy na nag ñiy jaay guro am na ci ñoo xam ne duñ ko nangoo may ku ñu mayut, ku ñu xamut. Waaye daal yaa xam nooy def ba am ko, loolu moom yaa koy xamal sa bopp. Gis nga xob bi moo nekk nii, lii mooy xobu guro bi ngay wut. Gis nga ko, moo nekk nii. Léegi soo ko wutee nii ma ko yore nii, man dama ci amoon yu bari denc benn bi, danga koy weer ci ker ba mu wow, nga daal di koy fexe mu mokk. Bu mokkee nag ba def sunguf, fekk bind nga Yaasin bi nii ma ko waxe ba mu jeex ak juróom-ñaari mubbiin yi, alhamdulilah, nga daal di koy def saafara. Boo ko defee saafara, nga daal di jël sunguf soosu nekkoon ci guro gi, maanaam mooy sungufu xobu guro boobu, ak wut ci pepp comme nii. Gis nga moo nekk nii, dañ koy jëfandikoo, moo tax ñu amee ko. Pepp moom ngay cof tamit lu mu tuuti tuuti, daal di cof comme lii nii mooy lii suukar la. Gis nga ut suukar comme nii tamit. Boo wutee suukar comme noonu, nga boole leen ñoom ñett ak saafara si, dal di koy boole ak ndoxum géej. Boo ko boolee ak ndoxum géej, wut suufu marché, suufu juma. Soo ko defee nga di ko sangoo saay suñu jullee fajar ba noppi rek, maanaam suñu sëlmalee fajar ba noppi rek. Loolu nag soo tàmbalee jëfandikoo secret bi, kon faw rek da ngay fonk julli fajar daal, ndax suñu jullee ba sëlmal rek daanaka lañ koy jëfandikoo. Ñoo ngi koy sangoo nag 9 fan, mooy 9 jours, te chiffre 9 dafa am solo. Moom nga koy sangoo. Boo ko sangoo moom, Yàlla xam na ne mën nga ci gis ubbeeku bu baax a baax, parce que am na solo daal. Solo si nag, balaa nga koy natt, balaa nga koy xam dëgg, mu fekk ne yow danga ko jëfandikoo. Kon bismillah, am nga ci ndigal, mën nga koy jëfandikoo. La ci topp nag mooy lii nga xam ne mooy pot bi ñuy wax ci wàllu ngóore gi. Li moom li ci ëpp niñ koy mën a expliquer dëgg daal, xam naa mooy ku ko yittewoo rek, suñu ci déggantee dinañ la ko mën a expliquer, parce que wàllu ngóora dafa laaj sutura dëgg sax. Moo tax xam naa kuñ ci jokkoon rek, incha Allahu taala, parce que ci kaasu ndékki rek lañ koy jëfandikoo, comme yu toll nii rek baax na. Moom lañ koy jëfandikoo ak meew, waaye nag meew mu tàng ak kuddu wu ndaw rek nga ciy daal di jël, daal di koy dugal ci meew mu yëngal, daal di bàyyi sunguf si wàcc suuf, meew mi saf ci sàpp, nga daal di koy naan soo xëyee ak su ngoonee. Di nga am jàmm bu baax a baax ci sa néegu sa yow góor gi, bu soobee Yàlla, bu fekkee loolu moo daan indi jafe-jafe fi. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Tey sax dama amoon yéene secret Yaasin bi ñu defoon ko direct ak ngóore yi, waaye nag comme dama guddee noppi, maa ngi koy jéggulu. Xam naa beneen samedi wala beneen bis daal ñu def ko direct, ñu gën cee waxtaan. Yeneen ñi nga xam ne yéen fi bàyyi seeni tur rek ci médium bi, mooy naka la nit ki def ba xam tabixam, saraxam, loolu danaa ci ñëw incha Allah bu soobee Yàlla. Ñeneen ñi ci des, bu leen yàkkamti. Yal na ngeen am jàmm ak salaam ci barke Alxuraanu Karim. Jërë ngeen jëf yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV.